Muy ñett yooyu nga xam daa war a xettulu bu ëllëgee, loolu Sëriñ Tuubaa tuddoon na ko. Cant yi nag ñetti xeeti cant moom: cant gi nit di def ci xolam, ak gi ngay def ci saw làmmiñ, ak gi ngay def ci say cër. Cant gi ngay def ci sa xol mooy li nga xam ne suñ borom dala ko defal, nga xam ne lii Yàllaa la ko defal, mooy la in shakartum la azidannakum. Cant gi nga xam danga koy def ci say xol nag mooy suñ borom bëggatul mu yem ci làmmiñ yi, waaye daa bëgg làmmiñ yi di ko tudd, mooy wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith nag moo tax Sëriñ Tuubaa, bu ngeen déggee li ñu doon jàng ci xaside yi léegi, muy tudd may yi ko suñ borom may, loolu doonu ndamu, waaye day at taxaddus bi ni'ma la. Moo tax sëriñ bi di wax naan: qultu wa xasdiya taxaddusun bi ma lii qaadahu wala yuraani niqama. Cant gi nga xam danga koy def ci say cër nag, suñ borom bëggut mu yem ci làmmiñ bi ak xol bi, waaye daa bëgg nga jëfe ko ba ñëpp di ko gis. Moo tax mu ne i'malu ala Daawuda shukran